Taxaaratun ak laab mudaafatun guddi guñu wéer lil xadasi jëm ci am toj. Wa bax daxaa nekk na ci gannaawam taxaaratul laab guñu wéer moom it lil xabasi jëm ci jëmmi sobe. Nee na yaari laab yi da nga leen wàññi ku ne benn. Laab ngay boole xadas tudde ko taxaaratul xadas, ak laab ngay boole xabas tudde ko taxaaratul xabas. Laabu xabas moom mooy bañ a julliwaale jëmmi sobe ci tey ba noppi mën a tàggoog moom. Xam ne kon bala ngaa julli dañuy sart saw yaram ak say yére ak fay tax fa ngay taxaw di julli dara bañ caa am sobe. Su fekkee tëlee tax nga julliwaale sobe mbaa fàttee tax mu julli ga dana baax, waaye wax ji gën a wóor mooy boo ko tayee julliwaale ko te mënoon naa ñàkk moom danga koy baamu faawu faawu julli ga du baax. Jooju wax moo gën a wóor. Laabu xadas nag mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata. Bu fekkee yaar mënu leen nga xam ne farata mooy tiim mu tiim. Temps yu sax aj ñetteel seen istiqbaalu bayti yi mooy jublu néegam ba alxaraam yi ba di buñ ormaal. Sart ñetteel bi mooy jublu xibla. Xibla nag mooy boo nekkee Màkk ak la ko wër nga jublu jëmmi kaaba gi. Bu fekkee nekkoo Màkk nekkoo la ko wër nag wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete nga julli jëm foofa. Loolu mooy jublu xibla, itam sart la ci wéru julli gi. Ndegam fàttiwoo ko te mën nga ko. Wa suturu xawratin ak suturaal awra. Sàng awra bu dee góor moom tàmbale jumbax ba ci bëtiwoom rek mooy awraam, bu dee jigéen nag lépp awra la ci yaramam ba mu des kanam geeg teng yi. Sàng awra joo ci lu tal ba tey bokk na ci sarti julli, ndegam mën na ko te fàttewu ko. Watarkun akuk bàyyi lil kalaami ñeel wax bi tarkikum ci seenuk bàyyi li kulli ma ashxaalin ñeel mboolem ay soxla li rabbikum ngir seen boroom wa kasratil afxaali ak bari jëf ya. Bokk na ci sarti julli yi nga bàyyi lépp lu dàqoonte julli, mooy lépp luy tee julli gee baax rek, muy wax wax ju ci bokkut mbaa jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli ga, yooyu yépp da koy bàyyi. Ndax bu doon julli di jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli, julli gi yàqu. Ni ki muy julli dox ba ca kanam mu arrière ba ci gannaaw di ko def ak defaat, loolu buy bari rek julli gi daal di yàqu. Mooy jëpp jëf ba ci muuñ sax, buñ ne julli muuñ wàññiwul dara sax, boo muuñ yi baree ñu jàpp ne jëf ji bari la ju bokkul ci julli gi mu daal di yàqu. Faslun li ab dog la fil adaani ci noddu wal iqaamati ak liqaam. Mi ñëw nag ci nodd ak liqaam. Innal adaana naka noddu sunnatum sunna la mu akkadatin buri buñ feddali bi kulli masjidin ci bépp jàkka. Wuqiitum Yàlla na fegaleef leen mafsadatan ab yàqu-yàqu. Wuqiitum mafsadatan daaneel way la ak ñaan la, Yàlla na leen fegal ab yàqu-yàqu. Daa wax ne noddu sunna su dëgër la ci fépp fu néegub Yàlla nekk rek, donte jàkka yi daa jege itam luñ jege jege rek bu waxtu julli jotee ñu noddu yëgle ne julli ki jot na, loola sunna su dëgër la. Wa xamsatul ahkaami juróomi àtte ya taatar yi danañu ko gaar siwal ibaaxa ndara ibaaxa. Ibaaxa ak daganal lay firi. Xudoo jàpp leen tambihi sama yeete. Nodd goo xam def ga ak bàyyi ga ñooye moo amut, waaye boo weesoo googu rek moom am na nodd gu war, am na gu araam, am na ku ñu sib, am na ku ñu soob, moom lay bëgg a wax. Moo tax mu ne wax yee ñoom al wujoobu moo di warga, wal karaahatu ak sib ga, al xaraamu ak aji araam, wal nadbu ak sopp ga, wa tafsilu teqale ga nag yi at yi dana dikk fi nizaami ca way wa. Kon nee na boo génne ibaaxa yéen tey des, kon am na nodd gu war mënta ñàkk, am na nodd gu ñu sib nga xam ne bañ ngaa def moo gën def ga, am nodd gu araam nga xam sañu su koo def, am nodd gu ñu sopp nga xam def ga moo gën bañ ngaa def, mooy safaanu bañ sib. Yejj bu dana war moom noddu fil misri ci njënde kifaayatan mbir muy fardu kifaaya. Nee na bépp dëkkub lislaam bu mag rek fardu kifaaya la, bu waxtu julli jotee ñu dégg noddu jib fa, mu wane ne ñooña ña nga ci lislaam génnuñu ca. Waaye dëkkub lislaam bu mag waxtu julli ñëw te dégguñu fa genn genn noddu, day nuru ak génn ci lislaam. Moo tax fardu kifaaya la, dëkk bu mag moom lu mu néew néew rek na fa noddu jib bu waxtu julli jotee. Kama sunna ni ki sunnaaleef ko kifaayatan mbir muy kifaaya li masjidi ñeel jàkka sama ju yëkkatiku na.
Ni mu amee ci farata nga xam ne am na faratay jëmm ju ne, am fardu kifaaya nga xam ne bu ca ñenn ñi taxawee rek mu doy, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Noonu la amee itam ci sunna yi. Dana am sunna boo xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, waaye kenn mënu la koo defaale. Mel ne buñ ne jullig wetar, maanaam rakka wetar buñ ne sunna la, kenn ku ne moo koy defal boppam, kenn mënu caa yóbbaale kenn. Sunna kifaaya nag mooy lu mel ne nodd mi mu wax, jàkka ju ne bu waxtu julli jotee rek ñu nodd fa, sunna kifaaya la, mooy bu amee ku nodd rek dal nay doy. Waaye nag waruñoo seetaan néegub Yàlla waxtu wa jot kenn kenn yëkkatiwu fa ak nodd. Jamaaxatun mbooloo tatlub moom dana sàkku xayraxaa kudul moom, walaw fii safarin ak doonte ci tukki la, sunna sunaa leef na nodd laxaa ñeel ko fii maa ci la nga xam ne rawaw nett nañ ko. Nee na mbooloo moo xam ne ñu dajaloo ci béréb te jàpp ne buñ noddee faaw dana am ku wuy si, moo xam ne dañoo nekk garabu penc, moo xam ne dañoo nekk ci marché ba, moo xam ne ñoo nekk ci tukki, ñoo ci yemoo. Fekkee mbooloo mi jàpp ne daal moom bu noddee am ku wuy si rek moom kon sunna la ñu noddu. Bu dee mbooloo moo xam ne jàpp ñu ne kenn dana wuy si, nit ki ñañ tëj kaso nag, ñu nekk ci kaso ba, waaw ñooñu moom kon duñu sunnaal ci ñoom ñu noddu. Su ma nuddi ba topp soppeef na ko li ma ñeel koo xam ne fii safari nekk na ci ëpp tukki, lam yettalit mbir moom sàkkuwut si waaxu ku dul moom, fa dan mbir moom muy kenn aw jamaaxat wala muy mbooloo. Kuy tukki muy kenn muy mbooloo ñoo ci yem, te it dañ ko tudde tukki rek, waaye génn sax dem ca tool ya wala muy sàmmi yépp ci la bokk. Daañu sopp waxtu ji lu jotee rek moom moomee ci tukki ba mbaa moom moomee jëm ca tool ya na nodd rek, nodd ga lu ñu sopp la, moo xam kenn la moo xam mbooloo la, saa yu xasee génn daal bëgg nañ fu ko waxtu ji lu jotee, donte xam na ne bu noddee kenn du ko wuy si it rek na nodd, nodd ga lu ñu sopp la, kon nodd gu ñu soppangoo ko. Wa xaramahu araamal na ko man ka nga xam ne yuf ci dana ubbee, ubbee mooy tontu laajte yi ci wàllu lislaam. Araamal na ko li siwa sabaaxi ñeel kuddul suba xamul waxtu njëkk waxtu wa, wali nisa ak ñeel jigéen ña. Am na yaari nodd yoo xam ne yu araam lañu. Genn ga mooy nodd te waxtu wa jotul. Nodd da yëgle ne waxtu julli wi jot na, kon boo ko defee te jotul rek wax lu amut la, kooku araam na. Julli suba rek lañu maye ñu noddal ko nodd gu yeete, te du tee sax bu waxtu wa jotee dëgg-dëgg ñu noddaat noddu dëgg-dëgg. Ñaareel ba nag mooy jigéen noddu. Jigéen dañu bañ kàddoom yëkkatiku ba gis nga sax moom du liqaam mbaa bu liqaamee da koy wax ca suuf, kon jigéen noddu araam na. Wakari xooxu sib nañu ko li salaati nafli ñeel jullig naafila, walillati ak ñeel ga nga xam ne faatat raw na, kama fi naqli na mu nekk ci toxal ga. Kon nodd guñ sibangoo ko, maanaam jullig naafila ba julli gu bokkut ak farata rek sib nañ ko woon noddal. Ba tey gépp julli goo xam ne waxtuum xas na jàll dañ koy fay rek, waaye waxtu wa jàll na sib nañ ko woon noddal. Amal jamaat daal mbooloo ma allati ma nga xam ne lam tatlub sàkkuwul kaneen fi xadarin ci ak teew boole ci falam yun dab soppeeful nodd lahum ñelle. Xam nga dangaa waxoon ne mbooloo ma moom buñ génnee di tukki moo kenn di génn tukki ñooye moo, te tukki ba waxaan nañ doon dem tool la it moom rek sopp nañ waxtu julli jotee nga noddu. Mu ne waaye mbooloo moo xam ne nekkuñu ci tukki te jàpp ne buñ noddee kenn dina ñëw, nekk ni ma ko misaale woon léegi ci ñañ tëj ci kaso ba, waaw ñooñu moom soppuñ ci ñoom ñu noddu. Bi sharti in lam yatawaqaf ci sartum nag ndéem taxawut sàmm foofee i'laamu xayrihim yëgalu kudul ñoom bi ca moom nodd ga, fa ni ama kon amul moroom. Lu may na nga xam ne dañ koo tàmm ñoom mbooloo mu di ko def ba nga xamee ne ñoom la ñu déglu ci xamee ca waxtu julli jot na am déet. Donte yow kenn nga ci sa kër tàmmuñ ngay nodd, waaye boo xasee tamal ni sa nodd ba yow la ñu déglu ci waxtu julli jotee da ngay doon kenn moo nga doon mbooloo ñoo ci yemoo. Fekkee dem nañ ba lay sukkandikoo ndax tamal nga ko nit ñi ci yëgle Julli gi bu jotee kon say boo di ko def. Wana da boo sopp nañu xikaayatal azani nettali nodd ga li saami ñeel aji dégg la xoo ñeel ko bila tawaanin ci lu di yeex li muntaha shahadatayni ba ci yemukaayu yaaru seere ba ci yemukaayu yaari seere awal nañ ci ak njëlbeen tasniyatan ci ak ñaareel min xayri tarjiyen ci lul ak deltoo jalaago feeñ na. Sopp nañu boo déggee ci noddu lu mu wax rek nga wax ko ba mu wax yaari ashhadu yi wax bu njëkk bi, bu ko tàmbalee wax waxu kawe ba nag waxu wax ba gën a kawe muy bu ñaareel ba nag nga bàyyi nettali bi. Bu dee ci yoonu Maalik moom ki nodd bu ne allahu akbar nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko, bu ne ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko, bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko, bu ko waxaatee nga wax ko. Bu yëkkati kàddoom ci kaw nag di baamuwaat ashhadu yi nag foofu ngay bàyyee yow, foofu ngay bàyyee nettali ba. Waaye nag sopp nañ bu yëkkatee ashhadu an la ilaha illallah ca kaw nga wax ne shahidtu bima shahidta bi raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Su yëkkatiwaatee ashhadu an la ilaha illallah yawit nga waxati loolu. Bu yëkkatee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu sopp nga wax shahidtu bima shahidta bi marhaban bi habibi wa qurrati ayni muhammad ibni abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yëkkatiwaatee ashhadu anna muhammadan rasulullah yow it nga waxaat loolu. Su waxee hayya ala salaah ñu sopp nga wax ne marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati ahlan wa sahlan. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Su waxee hayya alal falaax ñu sopp nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bu dee noddu suba su waxee as-salaatu xayrum minan nawm ñu sopp nga wax sadaqta wa bararta wa ahsanta wa anta xayrul qaa'iliin. Su ko waxaatee nga waxaat ko. Bu nee allahu akbar nga wax yow it allahu akbar. Bu ko waxaatee yow it nga waxaat ko. Su daaneelee laa ilaha illallah nga ne laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daldi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te boo ko mënee defee asalaatu al ibrahimiyatu moo ca gën. Soo ko mënut noo jullee ci moom rek baax na. Nga dolli ca nag allahumma rabba hazihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadila والdarajata arrafia wabhashu maqaaman mahmudan allazi wa'adta innaka la tuxlifu almi'aad. Xëy na it ñu wax wabhashul maqaamal mahmuud allazi wa'adta innaka la tuxlifu almi'aad. Wana da boo sopp nañu istiqbaala man jublu xibla ka nga xam ne yu azinu dana noddu illaa li ismaahin ndara ngir ak déggle kama xadd bayyanoo naka ñu ko birale. Bokk na ci lañ sopp ci noddu, booy noddu nga jublu xibla. Lu may dangaa bëgg nag wet yépp dégg ko, kon mën ngaa wëreelu boo yëkkatee sa kàddu wax ci wet gee, wëlbatiku waat wax ci wet gee, doon ngaa wëlbatiku jëm soowu sax wan xibla gannaaw it, waaye dangaa bëgg ñu dégg rek du wàññi dara. Waaye nag bu dee jamono yi nga xam ne rajo am na moom, bu fekkee ci rajo ngay nodde moom haut-parleur yi moom du aajowoo ngay mooy xibla, mën ngaa jublu xibla ndax moom bu soobee yàlla kàddu gi dana sori nañ ko bëggee. Ka sayyitin niki aji xumb kàddu, murtafihin kuy aji yëkkatiku. Sayyid dañoo jublu kii noddu kàddoom xumb te neexam mu ne boole yooyu yaar moo ci gën. Waaye nag bu fekkee ne kàddoom xumb neexut it te bu waxee baat na mu war a doon rek sunna si mu am na.
Moo tax yéen ji wax nag mooy mu taxaw ci lu yëkkatiku, ndax bu taxawee ci lu yëkkatiku day tax kàddu gën a sori. Waaye loolu nag bu dee rajo yi nga xam ci ngay nodde, bu dee ci rajo haut-parleur ngay nodde moom, say boo taxaw fa nga taxaw du aajo nga yéeg ca kaw, ndax bu soobee Yàlla moom dana ko jottali. Waaye bañ daan nodd noonu nga xam ne yoroo rajo nag, kon moom nga taxaw ci ay mool yuñ tegale mbaa leneen lu kawe daal mooy gan. Zi tuhurin ku di boroomuk laab, dañu bëgg booy nodd fekk nga amuk laab, waaye nga nodd fekkul nga amuk laab du tee nodd nga baax sax, waaye taamuñ ko. Waqaa yi mën te aji taxaw illaa li ajli xusurin dara ngir ngànt. Dañoo bëgg booy nodd nga taxaw te bañ a toog, lu may da nga am ngànt nag taxawaay bi yomb la, kon mën ngaa toog nodd. Wa jawwasoo daganal nañu azana ama nodduk aji gumba. Silmaxa ak noddam wàññiwul dara, dagam moom dana mën a xam waxtoo rek dara nekku ca. Wa kasaaniki ni taxaddudul muazziniina limuk way nodd ya oxi sa jàppeef na ko. Ñay noddu limu ëpp kenn wàññiwul dara. Su fekkee du timis nag, ñay nodd bu ñu limoo ñu kenn kennoo moo ci gën. Kenn nodd daaneel jox keneen, kenn nodd daaneel jox keneen. Teewul nag mën nañoo àndandoo waxandoo, waaye boobaa, waaye nag su boobaa bu kenn déglu sa moroom, dañuy bañ ñu def ko ne ni ñuy jànge njàngum yëkkati di bëgg seeni kàddu yemoo di daanoondoo, déedéet. Bu fekkee daal dañoo àndandoo di noddu moom di waxandoo, kenn ku nekk day jàpp sa noddu bopp rek, fexe ba baat ya jub, doo ca bàyyi dara dara. Wa jawwasoo daganal nañu aydan ba tey tarattubahum seenu toftaloo illaa li maxribin dara ñeel timis faqat dong xindahum fa ñoom. Ni nu waxe woon léegi mooy noddukat ya bu ëppee kenn te du timis, la ci gën mooy ñu kenn kennoo te bañ a àndandoo di waxandoo. Waaye nag bu dee timis moom, timis waxtoom dafa gàtt, la ci gën mooy kenn rek noddu. Su fekkee nag dañoo bëgg a def mbooloo ñaar mbaa ñett, kon dañuy waxandoo rek benn yoon, te kenn ku ne sàmm sa noddu bopp bañ a déglu sa moroom. Waaye bu ñu fa jekkee bëgg a tegaloo ci timis, kenn noddu jox kee, kenn noddu jox kee rek, mën naa am ñu yeexe timis ja. Min xamsatin tàmbalee ci juróomi noddu li xashratin ba ci 10 fi duhri ci tisbaar, wa fil hisha ak ci gee, wa subhi ak suba, duuna nukkurin ci lu wet bi. Nee na bu dee tisbaar ak gee ak suba moom li mu noddee mën naa mat 5 ba ci 10 te du wàññi dara. Wal xasru takkusaan jawwasa daganal na laxaa ñeel ko al anjaabu tànneef ya jiiman ñett li haayin ba ci juróom. Xaalahu wax na ko alxataabu xataab. Takkusaan moom nee na boroom xam-xam yi nee na maes na ko noddal li tàmbalee ñett noddu ba ci juróom. Wa saaxibul madxali boroom téere bi ñu wax madxal zakara tudd na li zuhri ñeel tisbaar jawaasa xasharatin daganuk 10 li xamsata xashara ba 15. Nee na boroom madxal Ibnul Haaj nee na tisbaar maes na ko noddal la dale ci 10 noddu ba ci 15. Waxaal te mu wax fil xasri ci takkusaan wa fil hisha ak ci gee mina salaasat tàmbalee ci ñett li xarfil haayi ba ci arafu juróom. Moom boroom madaxal nag ba muy tudd takkusaan ak gee daa wax ni moom manees na leen noddal li tàmbalee yetti noddu ba ci juróomi noddu. Wa subu suba min suddusi yi mi ngi tàmbalee suddusam ba al axiri bay aji mujj li matla'il fajri ba ci fenkuk fajar xalal mashhuri ci lañu siiwee. Suba moom day ñëw ci waxtu woo xam day fekk nit ñi nekk ci ay nelaw. Daañu taamu ñu noddal ko noddu yeete. Dañuy seet nag boo defoon guddi gi juróom benn xaaj, bu juróom yee jàllee rek mu des benn xaaj, ba boobaa daañu sopp na ñu nodd noddu yeete. Ñu xasee tàmbali nodd nag moom mën na ñëwee rek di nodd di nodd ak noddaat rek ba ba ñàgg ci suba jot dëgg dëgg nag ñu daal di nodd noddu salaatu, noddu wér ga ñu boole asalaatu xayru minan nawm. Wa jawwasoo daganal nañu jamxal muaddiniina boole way nodd ya fii maxribin ci timis wa xayriha ak lu dul timis yaqinan ci lu wóor.
Bi sharti an yakkoona ci sartu bu nekkee kullu waahidin kenn ku ne minhum ci ñoom Xala azanihi ci noddom ga lil waahidi ngir Yàlla mi kenn. Waxan nan ko mooy rek ñay noddu buñ ëppee kenn muy timis muy geneen mën nañoo daje waxandoo benn yoon, waaye nag kenn ku ne day sàmm sa noddu bopp te bañ a jéem a tollooleeg sa moroom.
Wa sunnatul azani sunnas noddu fii maa ci la nga xam ne xadduma daa wéyoon na li maxribi ñeel timis azanu waahidin mooy noddu kenn rek ridan ku di kuñ gërëm. Maanaam bu dee timis moom li ci gën mooy kenn rek noddal ko ñu daal di julli. Waxawlu man waxi ka nga xam ne azana nodd na min baxdil azani ci gannaaw nodd ga naa xadarat teew na asalaatu julli ga, loolu bidaxatun bidaa la tuhaanu boobu def na ko doyadal. Nee na mu nodd ba àggal naa julli jot na xadarat salaatu, bi mu noddee rek wane na ne julli jot na, ndax nodd bi day xamle ne julli jot na. Kon nag nodd ba noppi di ci tegaat julli gi jot na, wax yu mel noonu daal moom bidaa rek la. Wana xaw tere nañu xawla waxam ja min baxdihi ci gannaaw nodd ga naa asbaxa suba jot na, aw wala mu naa ahla salaati yéen ñan julli baadiroo gaawantu leen laxaa jëm ci julli gi. Ba tey nee na gannaaw bu noddee ba noppi bu cay teg naa suba jot na de, suba jot na de, lu mel noonu sib nañ ko, ndax bi mu noddee rek xam nañ ne suba jot na. Wala mu naa gaaw leen ci julli waay, ñëw leen waay julli, gannaaw bu noddee ba noppi lu jaru ko, ndax nodd gi rek xamle na liñ bëgg a xamle. Wala nu yàq fil adaani ci nodd ga baax yun ak mbewte la waati daawun te di ak jalgati. Id ngir badaa feeñ na min shuruti man bokk ci sarti ka nga xam ne yu azdinu dana noddu an kaana mu nekk saaliman di aji mucc minal alhaani ci ay yàq wa xaarifan tey aji xam bil waqti ci waxtu wa daa itqaanin tey boroomu xereñe.
Neekat kay noddu war naa fexe ba xam baati nodd yi bu wér a wér ba nga xam ne bu ko dee wax du ca juum, waaye di noddu di yàq baati nodd ga moom ëpp naa def lool. Dañoo bëgg ki noddu xam baat nodd ya bu wér a wér, boole waale ca xamaale waxtu wa nga xam ne it ca la war a yëkkati nodd ga.
Waaw, waaye bu fekkee xamu ko waaye day sukkandikoo ci ku ko xamit ba tey baax na, waaye boo ko mënee xamal bopp waxtu wa nag xam gu wér a wér loolaa ci gan. Wa an yakkoona ak mu nekk musliman di ab julit, kooku am
kay noddu faaw rekk julit la war a doon, ndax bu fekkoon di yéefar mu ne na noddu jublu caa tuubaale itam dana jot a tudd ay baat ci nodd gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy seere ak jullitam.
Waa aqilan te aji xellu, ku mel ab dof bu dikkoon ci waxtu wa julli jotee mu wax baat yi nam tëddee te juumu ci itam, waaye daa fekk mu dof ba tey du baax, du tax nodd ga mat, kon sunna sañ sàkk woon amagut. Wa baalixan tey mukallaf, mukallaf lañ bëgg mu noddu, teewul nag gone bu fekkee ne day sukkandikoo ci mag, mag moo koy xamal waxtu wa, xamal ko noddu ga na muy nodde mu dem noddu ba tey baax na. Wa zakaran tey góor, góor gi moom ab sart la ci ndax ne nga noddu jigéen daa araam. Wa haadilan tey aji maandu, mu maandu nag moom dañ ko caa sopp rek, waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam waaye teewut fexe na ba noddu nam baaxi rek dara sikku ci rek du tee noddu ga baax. Tumma tarattubul muaddiniina topp toftaloog way noddu ña xayrum moo gën min ijtimaahim seen dajaloo yaqinan ci lu wóor. Ñay nodd bu ñu limoo te du timis la ci gën rek mooy ñu toppante, kee noddu jox moroom ma, kee noddu jox moroom ma, loolu moo gën bokk waxandoo, ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm seenu noddu ba day mujj mu am sikk. Bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu kee noddu jox kee, kee noddu jox kee, ndax loolu mën naa andi yeex a julli timis ja. Timis moom la ci gën rek mooy na kenn képp noddu, su mënta ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw
Ab lim ñooy nodd nag, kon moom nañu waxandoo.
Inna allazina, naka ña nga xam ne azzanoo noddaloon nañu lil Mustafa ñel ka ñu tànn, salla Yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom rabbuna sunu boroom wa sharafa te mu teral ko, alayhi moo Yàlla na doole nekk ci ñoom ñëpp ridwaanu rabbihim ngërëmal seen boroom maxa kulli saxaabati ànd ak mboolem saxaaba ya, wa man ak képp koo xam ne tatabaxa xeñtu na leen, mooy mi ngi jéem a topp fañ awoon. Ñooñu xam sun juróom lañu. Siyaat mooy ku ñuy wax Siyaat, wa Bilaal ak Bilaal moom siiw na, Xomaru ak Xomar, Saxdun ak Saxd, kazaaka naka noonu Awsun Aws, ñeex ma amul moroom alxuru yooyule sang.
Nee na juróom ñii ñoo masa noddal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wuute nañu ay daraja, ndax Bilaal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki. Aws itam nee nañu ku neexoon kàddu la, ba mujjoon na sax moo daan nodd ca Màkka. Nga dolli ca nag Siyaad ak Xomar ak Saad ñuy juróom.
Awalu man aji jëkki koo xam ne ahdasa sos na al ijtimaax dajaloo fii ci noddu Hishaamun.
Hishaamun mooy Hishaam ba'da an yutaaxa ci gannaaw bañ ko toppee def ko xalifa. Wa jaala te mu def allazina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu yusbitoona di saxal tarattuban ak toftaloo, mu def leen yu addinoona ñuy noddu jamaahatan mbir mu ñuy mbooloo. Bokk nag waxandoo ci noddu moom ku ñu wax Hishaam moo ko sos. Moom moo fekkan ña daan nodd ci tegaloo, kee nodd jox moroom ma, kee nodd jox moroom ma, mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo. Loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom Hishaam gannaaw ba mu nekkee xalifa.
Waxaduhum seenu lim nag waqta xilaafati Hishaamin ci waxtu xilaaf ak Hishaam talaasat ñett la xallafahum yoo xam ne bàyyi na leen gannaaw xayrul anaami ngën ci mbindeef yi. Wa azzanoo tayit noddaloon nañu lil xulafaa ñel mboolem xalifa yi xayra xali nday xali. Ñene waxtu wa Hishaam di boole ay noddkat ñuy bokk noddandoo ñett képp la ñoon booba, te ñett ñëpp fi leen yonante bi bàyyi woon.
Te it ñett ñooñu kat noddal nañ mboolem xalifa yi ba mu des Aliyu. Aliyu rek lañu noddalut. Wasiina dolleef na baadaxoo ci gannaawam kadirun aji bari yan jëli joj dana feeñ. Kon bokk noddandoo ñett ko cosaanoo, waaye gannaaw ba nag la ab lim bu bari bu ëpp ñett di dajaloo bokk di noddandoo.
Fa man araada ku bëgg nag an yu azdina mu nodd abadan faaw, fa huwa kon moom yu zan yi day ñaareel lafzahu baatam ba kama warada naka mu rote ilal axirat ndare baat ba ca mujj.
Walaw lafza assalaatu xayrum minan nawm, ak doonte sax day baatub assalaatu xayrum minan nawm li man ñeel ka nga xam ne baata fanaan na la day yi fa moom. Dalaa bëgg xamal nag nañu noddee dëgg-dëgg, mu ne la ku bëgg a nodd te mu aw yoon day na ko wóor ne mboolem baat nodd yépp yépp bu ci nekk dañu koy wax yaari yoon ba mu des laa ilaha illallah. Baat bi ci mujj muy laa ilaha illallah moom benn yoon lañu koy wax, waaye ba ci assalaatu xayru minan nawm ji ñuy wax ci noddu suba sax dañ koy wax yaari yoon.
Waye ji dana dikke bi shahadatayhima ci seen yaari seere ya murajjihan mbir muy aji deltoo ixaasatan ngir merloo lahum ñeel leen bi arfaxa ci lu gën a yëkkatiku min sawtihi ca kàddoom ga al awli gi aji jëkk jaxran ci ak biral. Bu ko defee nee na booy nodd bul fàtte ni yaari ashhadu yi da nga leen njëkk a yëkkati
Del leen yëkkatiwaat nag yëkkati boo xam ne ca bu ñaareel ba lay gën a xumbe ci bu njëkk ba. Di sax du tee bu njëkk ba xumb, waaye nag na nga ko yëkkatee ca bu ñaareel ba moo war a gën a xumb wax yi mu njëkk wa. Jaasi man mbir mu muy aji maas mask ak nekk axira kulli jumlatin mu jub bépp jumla mu laasi man mbir mi aji taqoo loola.
Jaasi man day firi mbir mu ngay aji jasam. Ñi jàng naxu ñooy wax lu mel noonu, waaye lim jublu fi rek mooy booy noddu fa sabbaat di daaneele nga def fa masque ak néeg te bañ faa def masque ga fa dëkk.